La basé wu pour daan la. Da ngay dem doubler loolu. Làmb loolu la de. Parce que bu fekkee ne doublé woo loolu, da ngay perte rek. Boo demee da lay daan. Te bu la daanee, yow da ngay nekk koo xam ne da ngay wàccaat pour jëlaat booy. Te loolu nekkul loo xamante ne arrangé nañu. Moo tax bu ma wóoree ne yow munoo maa daan ci kàttan, munoo maa daan ci bëre, ëppoo mu fit. Leen rek nga am moom mooy mystique. Damay doubler loolu.
Kon soo nga gëm da nga doublé.
Non, triple la xalaa ko def, doublé wu ma ko ndànk, dama ko doublé, doublé waat ko.
Waaw, moo waral sotteeku bu yàgg bi depuis parce que 19 heures ba 21 heures.
May sotteeku rek.
La mu ngi sotteeku.
Te bu ma amaatoon damay dolliwaat.
Ñu gis ne saa butéel bu jeex rek booy indiwaat beneen butéel.
Waaw, noonu la, noonu la, na saf rek. Waaw, ndax lam boo ci nekkee, bu ñëpp bëgg nga daanu, da ngay def li tax nga bañ a daanu. Waaw, dem seeti say mbokk, seet ñi nga xamante ne ñoo lay jàppale te Yàlla tax. Bul bàyyi kenn, ñëpp.
Da nga jàpp ne ñëpp dañu bëgg nga daanu.
Non, mais képp kuy bëggee kuy bëgg la dëgg day bëgg daan la dëgg. Mais da ngay dem fatt lépp. Loolu la rek.
Pour maanaam kenn nga fatt buntu yëpp.
Amul benn buntu ba mu ubbi.
Ñu gis si biir làmb yi ba mu demee ba dernière heure bi, 18 heures moins, am indi ngeen benn sëriñ boo xam ne Nimza bi sol affaire Nimza bi, te ñu ngi gis ci combat Balla Gaye Modou Lo. Balla Gaye xanaa moo la jox sëriñ boobu.
Non, yow ku la wax ne moom la, ku la wax ne la nekk ci Balla Gaye moo nekk foofu noonu.
Ah, mais kooku moo ñëwoon foofu, ñëpp gis nañu ko moo ñëwoon ci Balla Gaye Modou Lo.
Ñaata nit ñoo nekk sol kagul ci biir géew gi?
Kon boog su woon Nimza boobu moo fa ñëwoon, ñaari nit nga indi ñu sol kii.
Mais ñaari nit ñoo ñëw ñoo sol kagul.
Kenn ki mooy rouge a sol ak jiinam dëpp lii mu noir.
Waaw, kon kay noonu la daal, niñ ko gisee daal noonu la. Waaw.
Balla Gaye moo la jox kooku.
Kan kooku noonu? Non, du ma wax ndax Balla Gaye moom ko jox de. En tout cas di ngeen ko gisee ci biir stade, noonu laa ko gisee ci biir stade bi. Sama ñaankat la, ñëw na ci, bokk na ci li Balla Gaye def loolu sama digganteeg man ak moom la. Waxuma la jàpp na ci ndànk de, mais da cee jàpp bu baax, da cee dugal loxoom ba loxo yi kët.
Ba loxo yi kët. Mais ñu gis ne Balla Gaye ñëwul stade.
Waaw, parce que li mu def moom moo leer, moo tax jarul muy ñëw stade, parce que bu ñëwoon stade tamit boo moytul dina indi beneen wax. Moo tax mu toogoon moo gën. Mais li mu def moom xam na ne day am lu ko neex.
Balla Gaye jàpp si combat bi, day défendre di diggante moom Boy Niang wala Boy Niang bu daanee Lac de Guiers sama kaw lay dal.
Non, bu gars yi ne buñ ne day jéem a fatt côté boobu pour Boy Niang bañ a yegg si moom. Boy Niang waxoon naa ko ci commencement ba. Laa ko ne ci kàttanu Yàlla, tey ngay mujjee dugg Géejawaay. Te wax naa ko, waxaat ko ko. Mais dégguma. Parce que fa mu dal du yoon boobu la war a jaar. Dafa waroon teggiwaat dem bëri jeeg ñeneen ñoo xamante ne, yaa ngi dégg, bokk maa ñoom niveau.
Mais est-ce que lamb boolewu leen doon?
Non, lamb ji boole ma ak moom. Man ñi ma bëreel bëri, Boy Niang bëriwul xaaj bi sax.
Mais lamb moo téléphone la.
Damay laaj benn affaire: Boy Niang bëri naa Tapha Tine?
Bëriwul Tapha Tine.
Boy Niang, man ki ma daan, man ki nga xamante dama ko daan. Booy dafa téye Boy Niang taxañ sànni fële muy Zos.
Waaw.
Est-ce que nu mu mujjee ak Zos? Zos da ko taxañ sànni fële.
Waaw.
Waaw. Léegi nag ñu ne Boy Niang toll na sama mbir. Te man dama téye Zos daan ko ci ay secondes. Ci 9 secondes.
Waaw.
Kon Boy Niang tollagul foo xamante ne war na Boy Niang bëriwul Tapha Tine. Boy Niang xëy daan saake, ñu ne indi ko ci kaw, ñu ne acca yegg na. Non, yeggagul, des naan dafa war a liggéey, gën a liggéey. Gën a liggéey nag. Jaar ci yoon bii tax ñu wax ne kii jaar na ci parcours bu normal. Man boo jëlee sama parcours, da ngay xam ne ni kii dafa jaar ci yoon ba am mérité pour bëri ñi. Ba may jël claf bi, dañ ma joxoon tokaar, ñoom la déggee du jël dara. Man maa ci gënoon cuune nee nañ.
Si claf bi, dëgg la.
Ma daan ñëpp.
Waaw.
Ba may daan, monsieur le père Moustapha Gueye waxee ne ku bëre jël final bi dinaa la may chance.
Bàyyi leen ko xel. Waaw.
Ma jël final bi loolu.